Sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci xutba aljumuati, ci beneen jataayu islam ak diine. Xutba aljumuati nag, li muy tekki mooy bépp message buy bàyyikoo ci alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàll ci askan wi, di leen jariñ. Loolu mooy xutba aljumuati. Ñuy nuyu mbokk internet yi ñuy suivre ñëpp, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, soxna Ami Ndiaye, ànd ko ak Serigne Fallou mu nekk ci caméraman bi, ak mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu directeur général bi ak mbooleem waa Info Réew Mi. Mbokk yi, tey ñu ñëwaat ak yéen ci beneen xutbu rek, te mooy deuxième partie bi ci 2020 bi ñu génn ak li ñu dal ci catastrophe, ak 2021 bii ñu dugg mu nekkaat beneen jafe-jafe. Ngeen ànd ci ak seen mbokk Imam Sall. Mbokk yi, tey dugg nañ 2021, ñépp ne at bii ñu nekk yàlla na dàq at bi ñu génnee, waaye dañoo dugg ci 2020, dugg ceeg ay mettit ak i jafe-jafe, dugg ci 2020 boo xam ne moo nar a gën a métti 2020, 2021 bi moo nar a gën a métti 2020, donte ñi ngi ñaan suñu borom. Ñu duggee ci lan? État d'urgence ak couvre-feu. Ñaar yooyu saa yu amee ci Sénégal, ndóol dikk na, xiif dikk na, ñàkk dikk na, jafe-jafe dikk na, feebar ñëw na, lott dikk na, nit ñi toog seen kër yi. Ñu dugg ci at boo xam ne ñëpp a doon ñaan at bi nekk atum jàmm, atum nattange, atum teranga, atum xéewal, atum mbégte. Waaye nag dugg nañ ci at boo xam ne atum bekkoor lañ ko duggee, ndax couvre-feu ak état d'urgence day delloo nit ki ginnaaw ak ndóol. Ñu duggee ci itam at moo xam ne atum feebar la, ndax ku toog sa kër rek mën nga stressé ba dee, parce que al fitna asaddu min al qatli. Yàlla ci alxuraan ne nit ñi nga teg leen fitna moo gën a métti nga rey leen. Maanaam fekk ab dëkk nga rey leen ba ñu jeex moo gën a sedd neen nga teg leen fitna, ñu jàq, tiit, stressé, di xalaat, di lux ba ñenn ñi faatu, ñenn ñi feebar. Loolu la Sénégal di dund tey. Ñu dugg ci at moo xam ne nee naa leen at mi ñu génn muy 2020, la fa jotoon xew dañ koo bàyyi mu jàll. Ba léegi suñuy milliards ci santé jotaguñ ci, suñuy milliards ci aide alimentaire jotaguñ ci. Loola manque en cours ci diggante tribunal ak li nga xam ne mooy assemblée nationale. Ñu dugg génn ci at moo xam ne Sénégal du ko mas a fàtte, nekk ci 21 boo xam ne daanaka mën naa amaguñ ci lu mat ay 10 jours, waaye ñoo ngi bëgg a dee fi ñu toll. Saf na sapp ci Sénégalais yi, métti na fi nga xam ne moo ñu nekk. Mbokk yi nag, kon bu boobaa léegi li olof di wax naan sikkiñ moo lakkandoo, masihu dajaal dafay ñëw, mooy axiru samaan bi ma doon tudd. Masihu dajaal moomu bu ñëwee nag, yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne lu tuuti moo tee yàlla raaf li nga xam ne mooy addunaam. Ñu dugg ci 2021 boo xam ne mun naa ne tey ni mu méttee, giseewuñ ñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tey yëkkati seeni kaddu pour wax kaddu yërmande jëmale ko ci askan wi. Gisuñu itam benn kaddu buy wane ne nañu dimbale askan wi ci lu ñu dundee, waaye ci lu ñu naan, tax ci nawet la ñu génnee, ñàkkum ndox maak jafe-jafe yaak ñàkkum dund ba ñu boole woon yépp ci at male, dañ koo jël continuer ko ci biir, ñu tegaat ñu loo xam ne attanuñ ko. Ñu dugg ci at moo xam ne dina métti ci képp kuy yewwoo ci biir Sénégal. Dina nekk at moo xam ne moom it mu ñuy fàttaliku lay doon, parce que dina nekk at moo xam ne lu nekk dina ci xew, ndax génne nañ ci bee de, waaye bii nii ak li alquran wane, ndax yàlla wax ci alquran ne maa faratna fil kitaabi min shay'in, bàyyiwuma dara ci alquran. Dama lay nettali démb, di la nettali tey, di la nettali ëllëg. Alquran nag moo ñuy niital ci li ngay jàng ci alquran ji, moo lay wan fi nga jëm. Boo xoolee alquran rek mun na laa wan tey sa kanam li fi nekk ay at yu bëree bëree bëri li war a xew. Yàlla bàyyiwul dara. Innal muluka isa daqalu xaryatan afsaduha. Àgg na ci leeral na la ne am na ci àdduna ñoo xam ne bu ñu demee ba jiite wala bu ñu demee ba tabbi ci réewu islaam, réewu diine, nee na bu boobaa bay boo ngeen takk seen tubay te dem tëju ci. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yéen ñi nekkoon nit ñu baax, nitu islaam, nitu diine, jàppaleen yéen la ñuy mujj soppi leen ay baadoo la. Ñu nekkoon ñi nga xam ne ay sàmm lañ démb ak bërki démb, tekkiwuñu woon dara, ñooñu dina leen yëkkati ba ñu doon buur. Te saa yu ñu yëkkatee baadoo la mu nekk buur ci kaw ki nga xam ne sarif la woon, su boobaa gor ya dee nañ. Foofu la Sénégal toll tey. Yàlla wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Alxuraan ñoo ko wàccee, ñun yàlla ñoo koy aar. Waaye nag alxuraan jooju ma doon tëjee laa ne néew na doole fi mu toll.
Ndax ku ñu seetaan la koo xam ne tey ministre ba ñu dénk te mu war leen a jàppale daf leen a seetaan, muy éducation nationale. Ka yore droit de l'enfant daf leen a seetaan ci lépp lu mën di doon. Gis ngeen ne Covid bële jàll ak bii nii, ndongo yi ñi nga am ay jafe-jafe, parce que léeg-léeg ñu ramasse leen yóbbu leen ci yenn bërëb yi yoo xam ne kenn xamul. Gis ngeen jafe-jafe yi am, kenn jàppalewu leen, kenn dimbalewu leen, ñu di leen seetaan ci lépp. Te alquran moo yor daara, moo yor Sénégal. Loolu moo tax ma ne na li fi ak nag ñi ngi deltul ginnaaw alquranul karim, di deltul ginnaaw taalibe yi ci biir réew mi, di dagg seen àq, di ko jox li nga xam ne mooy école française bi. Su ma waxee dagg seen àq mooy 40% yi ñu dagg ci biir Sénégal, ñu ne danañ ko jox ci éducation. Éducation mooy ñan? Kuy jàng rek ñu dagg ko, mu am ku mën am ndey, ku ma amul ndey, jox ko école française bi, bàyyi ñooñ daara seen àq la ñuy lekk. Ñoom non seulement dinañ jàng ba pare ba yor seeni diplôme, mais ci tortaani la ñuy dund. Danañ mujj ñooy wëlbatiku dem ci ñooñ daara, ñoo leen di dimbale, parce que dañoo lekk seen àq. Li ñuy lekk lewul, mais danañ pour ñu am liggéey dina jafe, mais bu ñu ko amee itam ci jafe-jafe ak i conditions yu métti ci la ñuy dund. Ndax réew mi dafa taxas demee boor, islam ak diine fondé ko, ñu bokk ci réew mi, ñëpp yi fay seen taxe ak seen i patente, ñu dagg li ñu am jox ko ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy jàng école française bi nga xam ne mooy école tubaab bi. 1960 ba léegi école française, ma ne langue nasaraan moom mooy diriger Sénégal, mu échec. Ñu ne nañu xool diine ji, loolu mënut a nekk. Assemblée nationale bi nekk fi du ñu woteel ay loi yoo xam ne amalul benn njariñ Sénégal. Assemblée nationale nekk ci Sénégal di wote ay loi yoo xam ne arrangé wul benn doomu réew mi, ñuy gën a dund ci ak ndóol ak i jafe-jafe. Su boobaa am nañ ci responsabilité, ndax kullukum raa wa kullukum mas'uul an raiyati. Kenn ku ci nekk ñooñu dinañ la ko laaj ëllëg, di nga wéet ak suñu borom, ñu laaj la yow ni nga doon gérer. Loolu moo tax ma ne taxas demee boor boobu moo waral Sénégal day gën di suux, di gën di suux, di gën di deltu ginnaaw, waaye benn jéego du ko avancé, parce que li ñu jiital daa warta jiitu. Taqdimu jaahil wa taqirul alim, Sëñ Tuubaa moo ko bind. Bu ñu tàmmee ñi nga xam ne tey daray suñu borom nekk ci ñoom, li nga xam ne mooy islam ak diine dañ ko réeree, muy jaay nga jiite ñi nga xam ne tey ñooy nitu baax ñi, nitu islam, nitu diine, ñu desal leen ginnaaw, jàppal ne réew moomu du jëm kanam. Parce que li tax mooy du jëm kanam mooy dañoo deltul ginnaaw li wurtoon a deltu ginnaaw, jiital lu ñu wurtoon a jiital. Looloo tax nag réew mi nekk réew moo xam ne mu yàqu la te du gaaw a defaru. Looloo tax ñu ne alkaramu taqwa, teraanga mooy ragal Yàlla. Waaye ñun Sénégal dañ ne alkaramu almaal, alal la ñuy jaamu, alal lañ teg ci kanam askan wi, alal la ñuy wan askan wi, alal la ñuy puuk réewoo, alal la ñuy ndamoo. Te loolu mooy toroxtaani, ndax Sidna Ali moo ne ad-dunya jiifa, mu ne àdduna médd la, alal ji fi nekk médd la, matière bi fi nekk méjj la. Mu teg ci ne ay tan ñoo koy xëccoo, ku la gën a xër jàppal ne moo la gën a nekk tan. Ñun nag ñu teg fa loolu. Looloo tax Yàlla ci Alxuraan ne xatamallah ala qulubihim wa ala samhim wa ala absarihim xisaawa. Ñii maa muur seen xol yi, seen bët yi duñ gis lu baax, seen nopp yi duñ dégg lu baax, seen xol yi duñ gis lu baax, maa ko kaste ba du ci dem. Waaye nag wala hum asaabun asim, ñii mag maa ngi leen di xaaree mbugal mu méttee métti bu ñu faatoo ci seen biir bàmmeel, te buñ dekkee nag lay raw, ndax danaa leen mbugal ba ni ma leen dugalee safara. Loolee xatamallah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisaawa wa lahum asaabun asim. Mbokk yi, ñu del si waatal suñu xel ci réew mi ñu nekk di réewum Sénégal. Ñi ngi dugg ci at moo xam ne ñi ngi continuer di topp tubaab yi ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko ñu fekk si leen ci. Waaye topp gi ñuy topp tubaab yi daf ñuy nërmeel, daf ñuy tàbbal ci li nga xam ne mooy kàmbug safara, daf ñuy alak, daf ñuy sànk. Te mooy topp gi ñu topp tubaab yi ci lu ñu bëgg rek ñun ñu nekk ca. Lan moo waral loolu? Yàlla wax ci Alxuraan ne wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag: walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabia millatahum. Mu ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa lay yónni, waaye maa ngi lay xamal ne ñi la wër tey mooy yëfër yëpp ak nasaraan si ak juif yi ak yahuud yi, xam nga lan mooy seen bëgg-bëgg? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko saa yoo demoon ba gedd islam, bàyyi diine, ne leen man yéen laa àndal, maa ngi seen ginnaaw, su boobaa dinañ kontaan, dinañ ko médiatiser, dinañ wane ne diine l'islam fay na, def la xarit, def la mbokk. Waaye nag loolu du mas a am. Wala yasaluuna yuqatiluunakum hatta yuruddukum an diinikum in istata'u. Ñoom day moyen bu ñu mën a utiliser pour xeex ak yow pour l'islam deltu ginnaaw, dinañ ko def. Pour lan? Nga reculer ci li nga nekk mooy islam ak diine. Alal dinañ ko utiliser, Matière àdduna dinañ ko utiliser, moyen dinañ ko utiliser, àdduna dinañ ko utiliser. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag lii leeraloon nañu ko ci ay addis. Foofu lañ toll tey. Ñun dañoo deltu ginnaaw, bàyyi suñuy jikko, bàyyi suñuy valeur, topp tubaab yi. Buñ ne waaw ñu ne waaw, buñ ne déet ñu ne déet. Moo tax suñu réew mi yépp tubaab yi sànq nañ ko. Li nekk ci réew mi yépp tubaab yi teg ci loxo ci entreprise yi gën a mag tey. Te jàppoon nañ ne bu ñu demee 2020 21, Sénégal dina mel ni Makkatal Mukarrama, Sénégal dina mel ni Dubaï. Waaye tey dama ne réew yi nga xam ne ñoo Sénégal ñoo départandoo woon tey, ñooñu tey bëggatuñoo xool Sénégal, ndax ñoom àgg nañ fa ñu bëgg àgg. Te Sénégal fa mu nekkoon ba nekk léegi fa la nekk, waaye day gën di suux. Bu doon batalo ma ne ma ngay suux, bala ci des mutu 2 mètres mu dugg ci biir géej gi. Foofu la Sénégal tollu tey. Réew moo xam ne tey jaaxle am na ci ndaw yi fi nekk, parce que xale yi nekk ci réew mi ñëpp ngi gedd réew mi di génn. Am réew nag bu ñu demee tey ba jeunes ya gedd réew ma di génn, ña diriger réew ma war nañoo xoolaat seen bopp ak seen toogaay. Ña nekk ca réew ma tey di dogal war nañoo xoolaat réew ma, parce que am réew ay ndaw a ko yor. Alxuraan dafa ne: wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bisni rabbihi wallazi xabusa la yaxruju ila nakidda. Balaa réew mi baax, il faut que suuf si baax, ñu am jiw bu baax ji ko, ñu mën a am tool bu baax bu ñu góobee gerte gi, dugub ji baax. Mais nag réew mi nee ne bu ñu yàqee suuf si, yàq jiwu wi, nee na bu Yàlla ji doon taw noor ak nawet doo am tool. Ñun foofu la ñu nekk. Moo tax ñun tey bu ñu nee suñu ndawi réew, muy xale góor ak jigéen, ñëpp di génn di gàddaaye di dem, mooy wane ne kon réew mi yàqu na, réew mi yàqu na. Kon ñun dañu mujjee puso mu réer. Te loolu nag ëllëg kenn ku ci nekk di nga ko layoo ak ña nga donn, di nga ko layoo ak suñu borom, di nga ko layoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga ko layoo ak boo jàkkaarloog sa borom. Parce que li ko waral mooy lan? Da ngaa mujj puso bi mu réer. Looloo tax yonent bi waxoon ne ku dund sama ginnaaw gis wuute gu bari. Ñu ne ko lu ko waral? Mu ne tasaaroo day bari, wuute gi bari, kuréel yi bari. Kuréel yooyu nag suñu baree, nee na danañ dem ba 71, ñëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Mu ne kon addu alayha bi nawaajis, na ngeen jàpp sama sunna bi yóbbu ko ci li nga xam ne mooy seen roog seet. Daan ne nag moytu leen xew-xewi jamono ak li fiy xew lépp du nee na luñ sos sama ginnaaw la, te liñ sos sama ginnaaw biddaa la, te biddaa googu ngeen gis réer la, te réer googu safara la leen di jëmee. Loolu tax ñu ne Sénégal bu ñu delluwaat ci alxuraan, delluwaat ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci kàmb la ñu jëm, te réew mi du dem fenn, te réew mi dina gën di ndóol, dina gën di bekkoor, dina gën di am ay jafe-jafe. La ko waral nag mooy ñàkk ay dirigeant, ñàkk ay njiit yoo xam ne teguñ nit ñi ci yoon wu baax. Loolu nag ku ci nekk da nga ko layoo ak sa borom, da nga wéet ak moom ba jàpp ne yow la bindoon. Mbokk yi, alxuraan ak liñ naan li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Li ñu bëgg a wax lépp bari na lool lool, waaye daal xam naa ne li bokk na ci li nga xam ne dinañ ko jàngat. Tollu dañ foo xam ne nag mooy feebar bi, moom lañ bëgg a profité di ci régler seeni problème. Feebar beeg li ci war lépp dinaa ci dikkaat ci beneen xutba. Laytoo feebar bi di ci régler say problème, loolu sénégalais bu ne bàyyi ko xel. Seen mbokk Imam Sall doon leen defal xutba bi. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.